Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax na seen bët suñ mbégte, jëmm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirloo waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw ci koo xam ne que miin ngeen ko lool ci Tektal, ñu miin ko lool ci Tektal, du ngeen doyal ci moom, du doyal ci moom, ndax lan? Waxam day ànd ak ragal Yàlla ak maandu ak dal, du jël place su Yàlla. Day wax lim man, maandu ci lim mënul, ba pare tamit di soññ boppam, di soññ yeneen moroom mu sëriñ si. Kooko di kañ? Sëriñ Modou Guèye diwaan Silla mu sëñ Kara Silla. Sëñ Modou Guèye diwaan Silla mooy sëriñ bi nga xam ne que mii ci Almadi, moom rek laa invité gun sëriñ boo xam ne que Almadi la dëkk. Kon nag dëkk Fass Mbao baax na, dëkk Malika baax na, dëkk Pout baax na, dëkk Pikine baax na, mais daal sëriñ bii mi ngi Almadi. Man daal këru Almadi moom a gënal këru faneen fii ci biir dëkk bi moom. Kon moom la ko Yàlla baaxee bu baax a baax, moom dafa dal ci kaañ wala kaala kaaña dal ci kaw. Sëñ Modou Guèye diwaan Silla, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna war nga këpp bi lay seetaan.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tansantu bi hisni suradiqi ahamun waliyu haykaya wa taxalatu bi sayfil xisati saqakun samihu tal masalaya wa tadraxtu bi durxil wiqaayati xalahun xaq xawla kaloya wa daxaltu fi kanfil kifaayati yasun kuntal kaya min sarri kulli insin wa jinnin wa seytaanin maridin. Ñu ngi nuyu sunu xalifa général de Mouride, Sëriñ Muntaxa Mbakke Basiir, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Naka noonu di nuyu sama kilifa, sama sëriñ, Sëriñ Modou Kara Sylla, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Tey nag seex, xam-xam dëgg dina feeñ tey.
Tey.
Dinañ waxtaane xam-xam bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Loolu nag daa am loo nar a wane ci émission.
Waaw, non, du ma wane dara ci lu nit ñi gis. Waaye dina bari lu ñu waxtaane daal ci tolluwaay réew.
Ci tolluwaay réew. Baax na, incha Allah. Kon kooku mooy Sëriñ Modou Guèye diwaan Silla. Sëñ Modou Guèye diwaan Silla doon koo xam nag émission am day neex, day am solo bu baax a baax a baax a baax a baax ci njëriñ. Sëñ Modou Guèye diwaan Silla, yow doon koo xam ne que sa émission kenn du ci doyal. Kon ku may laajaat numéro bi, numéro bi moo nekk noonu ma bind la ci écran bi, nga jël bu baax a baax a baax a baax. Bind bi leer na te dijj na. Sa bët yi bu amul problème rek, li ma wax amul problème. 77 872 41 94, 77 872 41 94, 77 872 nag lu 8 ak 7 ak 2 pour ku déggul daaj, 41 ku dégg daaj ak ku déggul daaj yëpp mën na ko bind, 94 mën na sonal ku déggul daaj, mooy 9 ak 4. Beneen bi, numéro bi mu yor depuis mu nekk daara ja, 76 329 50 99. 99 dina sonal ku déggul daaj, mooy ñaari 9. 76 329 50 99. Serigne Modou Guèye diwaan Silla nekk ci Almadi, léeg-léeg mu nekk Touba, mais Almadi daal la nekk, mooy sëriñ bi nekk ci Almadi. Ku mën na ñëw toxu si fi wala nga wut si fi kër, nga diis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Modou Guèye diwaan Silla, nga ne da nga bëgg a soññee, da nga bëgg a wan ni nag kii wane xam-xam loola metti ci dëkk bi ba nga bëgg a wax nii.
Waaw, man day su ma ko mënoon.
Waaw.
Xam nga ne yow loolu bu ma ko waxee lu wér keng la.
Waaw.
Ndax te sa seen bii li tax ma di fi ñëw. Yàlla dafa dogal ñu xamante man ak yow ay at. Xamante nañ lu yàgg.
Lu yàgg te def
Boole ma ak ay nit sax te ñëwuma fii. Yàlla dogal ma ñëw fi, boo fi ñëwee léegi it yaakaar naa kenn mësu laa woo kalaameñ. Te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ma sam.
Amiin.
Bu fekkee ne nag maanaam ki toog ci nguur gi ci réew mi dafa waroon a def benn woo sëriñu Sénégal yëpp. Man nangu naa doon première. Li nga xam ne sëriñ ci dañ koy def di ci lekk alal nit ñi. Yow leer na loolu su ma ko waxee man mën naa ko. Bu ko neexee mu jiital ma indi ñaar ñoo xam ne xaw ma leen ak lu mu mën a doon ci àdduna rek. Mu ne ma lii def ci. Su ko defoon rek maanaam buñ ca paree sëriñ boo xam ne lañ la wax defoo ko, mu leer na yow mi xam nañ ne yow testé na leen ci ñetti mbir yu ñu la jox yoo xam ne defoo ko. Buñ paree foofu waruñoo wuteeg yow sa kër. Fan yi denc nit ñi pour teg leen ci yoon lañ la war a yóbbu. Ndax it borom magasin yi jaay tey, dañ leen di dagg ay impôt. Tey sëriñ yi ñun sama moromi sëriñ yëpp amul sëriñ booy gis te warut oto bu seer. Wala nga am kër gu rafet.
Waaw.
Kon état bi dafa war a lijjanti sëriñ si. Du yomb nag.
Du yomb de.
Mais lu war a am la loo xam ne si nii Bépp sëriñ boo xam si ni yaa ngi génn ci internet, man nañ ko njëkkee ci man, nañ ko tàmbalee ci man bu leen neexee. Li gën a yomb rek mooy wàllu, wala ma bàyyi ma nga laaj ci rek.
Waxal, waxal, waxal.
Ci wàllu noob ak tasxiir. Giñal naa la ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ne bari na sëriñ yu baree bari yoo xam si nii soo leen ko santoon duñ ko def.
Yombul daal, te yow mooy sa domaine.
Ñaata yoon nga wax ak la ma nit woo, wax ji maa yow ñu séq ko man ak moom, ma liggéeyal ko guddi mu xëy woo la ne la gis na résultat. Ah.
Sant Yàlla, waaw.
Léegi tey ndax est-ce que nit mas na la woo ne la sëñ Modou Gueye def ma dama koy woo nangu ma jël wala def ma boleke? Amul. Taman bari na nit ñuy wax ne sëriñ daf leen a boleke wala sëriñ daf leen nangu leen a jël.
Waaye de moom da ngay jël léeg-léeg mu vidéo nit ki fii laa nekk, maa ngi ci àll bi, maa ngi ci kii bi.
Man su ma nekkee ci àll bi dama la koy wax. Su ma lay liggéeyal dama la koy wan.
Moo tax léeg-léeg bu nit demee bay bëgg a jàmm, ma ne ah loo xam ci diw, ma ne ko jàmbaar laa xam ci moom. Ak maandu ak sérieux. Ba temps yi la am na benn maire sax bu may envoyé ay kii yu mel noonu. Mu wax ma ne ma loo xam ci nit ki, ma ne ko jub laa xam ci moom. Mu ne ma ah, mu ne ma waa daf ma doon ñaanal de, mais lii sotti na ba mu duggaat ci lii wàllum kii duggaat ci. Xam nga nit ñi tamit mooy li ma leen wax rek, nit ku ñuul moom daanaka lii di xaalis ak jigéen ak pouvoir luñ ci am rek dañuy bëgg lu ko gën a rëy.
Côté boobu moom doguma la. Nit ñu baree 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 bari fi ne man loolu comprendre naa ko. Lu bari buñ ne laa sëñ Modou Gueye ñaanal ma, ñu ngi lay ñaanloo mais gëmuñu la 100%. Ndax jaar nañ foo xam ne kiriyaan nañ leen wala nax nañ leen. Loolu moom man du ma ci sikk nit ñi, ndax it ku ndóbin ray sa maam loo gis muy ñuul da nga daw. Loolu la rek, am na ci ñoo xam ne amuñu problème. Te ñaan dafa ànd ak gëm-gëm, daf ci am solo. Xam nga ki ngay wax noonu mun dee wax ëpp na ñun ñi ñuy ñaanal ñuy am résultat bari nañ.
Non, xam naa dara.
Nee naa la.
Mooy li ma la wax, nit ñi buñ bëggee moo tax jiitalu ma ku bëgg de, man ku bañ a mer laa jiital.
Nee naa la
parce que buñ bëggee mën nga ko yéex a yëg, mais buñ meree moom faaw nga yëg ko.
Waaw, nee naa la seex ñaan bu tegee ci yoon dara gënu ko metti ci àdduna. Bu tegewul ci yoon nag lu yomb la. Lu yomb yomb la. Teyit ni ma ko gisee it pour nit dugg ci it di triané dafa yomb. Ndax it bu fekkee xaalis bi day ñëw rek te yow xaalis bi rek la tax a jóg pour nga nekk trian day yomb lool. Ndax it bu dëgg neex Yàlla fi ne jamono dañoo toll jamono boo xam ne nit ñi dañoo sonn. Nit ñi dañoo sonn.
Ñoo sonn.
Man daal maa ngi gën a soññ sama mbokki sëriñ yi. Duñu ay sëriñ sax, ay boroomi pexe lañ. Xam nga sëriñ dafa jafe.
Dafa jafe.
Sëriñ yombul de.
Trouvé 10.
Sëriñ yombul de, bari na sax ñu fi ay sëriñ jur waaye doonu ñuy sëriñ. Sëriñ dafa jafe. Xam nga bokkut ak nga def say pexe rek yor turu jinne wala rawaan wala xuddaam yor ko di ko sikar muy tàggat nit ñi ñuy ñëw ngay faj seeni ajo, loolu bokkut ak sëriñ. Bari na sax ñu ñuy rang te duñ sëriñ. Sëriñ yombul de, bari na ñu ñuy rang topp leen yaakaar leen àdduna ak àllaaxira sax te duñ ay sëriñ.
Mais jinne ban kaañ moo nekk ci moom? Damay gis ne sëriñ si ñu bari dañuy valoriser jinne quoi. Am na ñoo xam tam dinañ dal ci kaw jinne ne du dara, mais Sénégal léegi dafa mel ne ba léegi jinne mi ngi koy yëm daal. Yow am nga jinne?
Waaw, man de xam naa lu bari ci jinne ndax.
Xam nga ko mais amoo ko.
Ah, awma jinne yu may gis de wax dëgg Yàlla.
Amoo jinne yooyu gis?
Yuy gis ni jaxaran de awma ko. Waaye nag dinaa jëflanteeg tur mu jëf-jëf yoo xam ne si jëfi jinne la. Du doon nag lu may gis jaxaran mu may jàmmal wala dara, non non. Ndax tey wax jee fi bari rek, mais mën nga jël tur sax riyaade ko topp ko ay at mu lay indil ay gént. Gént yooyu nag mooy dema dem ba mu indi nga gisante ak ñoom jaxaran. Moo tax ñu néew sax, néew na sax nga gis sëriñ buy def yenn yu garaaw yu dëgg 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 dëgg. Mën nga topp tur topp ko ay ati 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 at mu dema dem ba rawaan yi dañuy dem ba dañ lay miin. Ngay gisante ak ñoom jaxaran.
Jaxaran. Ah, bu la neexee sa photo leen booba.
Loolu de moom wax dëgg Yàlla defaguma ko, moo tax mënuma ko wax.
Ok.
Mosuma gis ko ko def. Li ma xam daal xam naa ne moom xam-xam mbir mu ama am la.
waaw
Loolu moom leer na ma nañ. Baatin it loo ama am la. Waaw.
Baatin yomb na léegi ci dëkk bi.
Waaw, jafewul de. Xam nga baatin dafa am ñaari baatin. Baatinu Yàlla ak baatinu saay-saay. Ndax mën nga yor baatin boo xam ne turi rawaan lay doon, turi jinne rek. Tàggat nit ñi ñu lay liggéeyal. Soo bëggee defar nit defar ko léegi-léegi, soo bëggee defal nit defal ko nit léegi léegi léegi. Xam nga tey sëriñ su bari foofu loolu la ñu leeral gaay yi. Di nga mën a yor yow tur looy sikar muy doxal sa mbir. Mais ñaare nga xam luy doxal mbiru nit ñi mooy jafe.
Mbiru nit ñi, xam naa li nga wax.
Xam nga yow fi nga toog ni fi ne mënoon nañu jóg rek léegi-léegi ma jóg jox la benn secret ci turu rawaan ne la demal wut deru kéwél nga wut ko, wut alooy përëm. Soo ko tàmbalee sikar léegi mbooloo di la dikkal te doonoo doomi sëriñ, doonoo dara. Affaire yi nekkul ci ay doomi sëriñ ak doomi kilifa de. Xam-xam la. Nee naa la fii nga toog tey boo ñeme woon tey bu la neexee. Léegi man sama jëm nga ëpp ma mbooloo bu fekkee ñeme nga la sa mujj nag la xam ndax dana rafetam déet.
Non, man mbooloo moom doy na man moom.
Mbooloo ak xaalis ak lépp.
Waaw.
Ndax yooyu lépp lay indi.
No, xaalis bu lew moom bëgg naa moom, xaalis bu lew moom du ma ko rejeté.
Waaw, du lewee di, mais xam nga turu rawaan. Da nga leen di defal rek ñu lay defal. Jinne it noonu ko saalik da ngay def rek ñu lay defal.
D'accord, doon dama bëgg boo gisee may wax ci jinne.
Waaw.
Sëriñ si dafa am côté boo xam il fallait que nit ñi régler ko mu jeex benn yoon. Gis nga yaa ngi koy wax ci jinne, indiwaat ko ci baatin ak yu mel noonu. Sëriñ si dañuy perte temps bu baax ci Sénégal ay gagné wala dañ koy gagné. Dañuy perte baax temps bu baax ci Balla Gaye daan wala dañ koy daan wala Modou Lo daan wala nangam. Boobu bu weesoo tam dañuy perte temps ci sama jinne yi. Comme naan yooyu noonu te man gis nga ba léegi mooy li nga wax bokkut ak faj soxlay doomu aadama. Man nee naa leen sëriñ buy laalee asamaan seeg suuf si soxaluma. Ki am jàngoro mu wér, ki am soxla mu faju, man loolu laay toppee sëriñ. Loolu nag bu ko manee damay ñaan Yàlla ñu dëkk gisante. Bu dee sëriñ nag état jóg ci yooyu yëpp, état mënu ci dara. Gis nga sëriñ mooy daaneel boppam, moo yëkkati boppam.
Tigi.
Man am na sëriñ su ma doon invité ay at ci ginnaaw.
Tigi.
Gisatuma leen.
Tigi.
Xam naa ne nan meloon ba ma leen di invité ci wàllum koom-koom ak yëpp melatuñ ko.
Tigi tigi tigi.
Léegi li leen ko teg xëy na ci seen liggéey la.
Tigi tigi.
Fii nag man mi doon def émission bi nag ba léegi maa ngi continuer di waxee ni ma doon waxee.
Tigi tigi.
Kon sans d'accorduma ci li wolof naan tëgg sémmiñ nax benn neex benn yoon naqari benn yoon. Nit bu dee da nga yor métier boo xam da nga ñaan Yàlla sa njaboot aw la ci, di nga ko ñàkk, di nga ko rafetal, di nga ko ormal, di nga ko tegginal ba foo nekk man ci mën a siggi. Bañ a doon sëriñum 2023 2024.
Sëñ Modou Kara Sylla boobu nga xam ne moo ma yar. Jox naa la nga déggante ak moom téléphone.
Déggante.
Bi may tàmbali ñaan. Man nag mosuma def benn métier. Mosuma jàng benn métier bu ñaan rek laa xam. Bi may nekk ci moom ku nekkoon ci nguuru Ablaye Wade ku ma ci xamut amut ci àdduna. Mais bi mu ma yeewee xamal ma ne man xamal ko ne kat maa ngi ci wàllu lasaraar di ñaan. Daf ma wax ne ma fu ma la dégg ngay def ay caaxaan wala ay tappale, du ma la woo téléphone. Dama la fay fekk. Gis nga bu ñëpp Loo fa fekkee toroxal la.
amoon fekkee du baax de. Ah, xam naa.
Te kilifa boo ko xamee di nga ko wekk. Boobaak léegi nit mosu koo woo. Waxuma la jàmbur bu may ñaan la, waaye sama mbokk sax mosu koo woo ne ko sëñ Mourou def na lii wala def na laa. Ndax du moom rek laay sóoraale. Bis dina ñëw, bis dina ñëw ma jógee Sénégal génn àdduna. Te internet bi daf fiy des, Yàlla na yeex. Te bu boobaa sama doom daf fi nekk. Te bari nañu bari ñu toroxal seen njaboot te yëguñu ko. Te man bëgguma bokk ci ñuy toroxal seen njaboot te yëguma ko. Waaw, xam-xam bi moom gëstu naa ko ba am ko. Xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi ciy def li ma war a def lépp.
Léegi xam
Nee naa la fi mu toog nii maa ngi ak ay jàngoro yoo xam ne aajo jàmm aajo nit ñi ñoo ma ko teg. Nee naa la liggéey liggéey jinne mu may lor moo ma gënal sax lekk alali jàmbur te aajoom fajuwut.
léeg-léeg toog bu métti bi da lay teg
Liggéey loo xam ne day am ci man conséquence après te may tedd moo ma gënal lekk alali jàmbur ba pare ñu may waxtaane, loolu laay bañ.
Waaw. Macha Allah. Comme daal moom dina sonn ci liggéeyam. Gi leen wax nag ne sëriñ bu la téeméeri sëriñ trian ki nga jëflanteegul loo ko wax tooñ ko. Est-ce que comprendre nga? Xam na coupe du monde yi ku football fatt nag ba nga naan coupe du monde bi bari na 32 match xuma nangam yu mel noonu. Lu mu bari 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 wax dëgg Yàlla loo wax Mauritanie tooñ ko. Mauritanie sonal la ci coupe du monde. Seetaanu ko match Mauritanie bu naan coupe du monde lemu yéex naa jeex. Comprendre kon sëriñ booy soog a jëflanteel loo ko wax tooñ ko. Fii nga jaar daal àndal ak sa xel te jàpp ne da ngaa bëgg da ngay wut lu baax rek te kuy wut nag ku xamoon fan la da nga fay jubali. Man ci boppam nee naa leen sëriñ bu may invité bu ne ni fa nit di jógee di bég nan la fa nit di jógee di jàmbat. Kon ku xamoon fan la da nga fay jubali na ni am rafet njort ci sëriñ si. Sëriñ si tamit ñuy wax lun man loolu mooy mbir bi. Léegi nag bi nga xam ne que moom bii moom da nga ne sa domaine la kon te wóolu ci boo jël exemple sax moom nga jël ci boobu laa ñëw muy wàllum nopp. Ku góor kon daal góor bu bëgg a takk benn jigéen topp ci at paa yi bañ kii naan lawbe la, kii naan géwal la, kii naan tëgg la, xeet yooyu da nga koy lijjanti mu jeex.
Waaw, nee naa la man xam-xam amul dara loo xam ne luy bees ci man la.
Ah, nopp bi doon sa spécialiste laa bëgg ñu jox ko temps bu bari.
Nopp.
Téléphone baa ngi daan waaw.
Am naa ci ay façon yu bare bari yu bokkul.
Waaw.
Nee naa la képp koo xam ne dama la koy liggéeyal.
Waaw.
Loolu yow jot nga ci ay résultats yu bari. Wax ak nit tay tay tay, mu xëy daal may woo ne ma Kontaan na.
Mu xëy ne sant na. Kontaan.
Loolu li ma ciy def ci résultat ci réew mi ak bitim réew du jeex. Nee naa la bu dee tey da nga am nit tey mbaam dañ koy def loo liggéeyloo.
Mbaam dañ koy liggéey la, waaw.
Dañ koy liggéeyloo rek.
Waaw, léeg-léeg mu dëgër bopp nag.
Ah.
Mbaam dafa dëgër bopp nag.
Waaye de force dana liggéey. Tey fi ne ndox mun wëggee mbaam des boo ko amee am na safar boo xam bu dee waa Europe ngi nag ñaari ndox du yomb a dem.
Ndox Waaw.
Am na nag ñooñu yenn saa yi CP yi dana doon seen xarit, mën leen ko indil. Mais képp koo xam fi ne da nga am koo xam ne da nga ko bëgg a not. Defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Ndox boobu buñ ko amee, bu ma la joxee li ma lay jox genn guddi laa la may. Su ma soo ne ma sangoo naa ko pare, bu ma jëlee sama kurus sikar li may sikar, bala nga boo xëyee yaa may wax ne ma sama aajo faju na.
Noonu de kii dina dem Europe buñ ko jaaralee ci suuf kay, ndoxum kese du jaf def ko ci butéel mel ne ndoxum naan la mu jaar ci.
Ndox bu ndaw lay nekk rek, butéel lay doon rek.
Ah, bu nu wëggee mbaam.
Bu ndox boo xam dañ ci wëgg mbaam mu des.
Mu des. Ok, dégg ngeen ko, ndox bi même yow yaa ko war a wut, xanaa nga ci war a wut am xandi nag teg.
Dama koy am mais jeexal naa ko.
Ah, jeexal nga ko, mais balaa émission bi, après émission bi dina fekk nga amaat.
Wutal nañ ma ko Touba léegi, dañ ma ko yóbbante.
Jeex na Kon mii ñëw, kon nee na amaat na ko, kon ngeen bàyyi ko xel ni émission bi dawee nii ci direct bi. Boo paree ndox mi agsi na. Ndox mi nu wëggee
Xàncu ngi gis gi it bi ñuy wut ci armel it gis nga ko, bi ñuy daggee ci xàncu ngi gis bu ne ci armel.
Bu nekk ci Wan nga ma vidéo, waaw.
Xam naa war naa la vidéo yi bu ma koy wut.
Boobu tamit ci nopp bi la jëm.
Ci nopp. Boobu joni joni la. Ngay def léegi léegi rek gis léegi.
Am na ñoo xam ne que ba léegi nopp ba léegi dañuy jafe ci ñoom. Soit am na ci ñoo xam ne que seen jëkkër daf leen wan ginnaaw, wuyatu leen, talatu leen. Am na ci ñoo fan yi rek am na ku may woo koo xam ne que benn footballkat la, moom dafa mi ngi ci réewu nasaraan yi rek, dafa amoon tubaab bu am solo sax, bu ko amal solo, ba mu war a takk, te tubaab bi xëy na rek kii ko quoi, wan ko ginnaaw. Maanaam nee na mën na ko nu mu demee, mu ne moom mooy woote rek, xam nga ngay woote rek moom neexul ñu lay wuyu, mu ne nag day bëgg a xam boppam quoi.
Waa Seex.
Message moom ñaara koy def. Woote, waaw.
Xam nga xam-xam nit ñi duñ ko gaaw a weddi. Mukk ci àdduna. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ñun créé wuñ ko fi. Ñun gone yi dañ koy.
Mais li ma bëgg la noob ñaata fan ngay jàpp ci bis bu ci joni joni fi mu toll?
Man noob bu ma amee maanaam xànc ngi gis bu fi nekkee.
Waaw.
Ci guddi gi bu ma ko fasee.
Waaw.
Xaaj guddi laa koy fas.
Waaw.
Su ma ko fasee. Soo xëyee ne ma am nga résultat. Loolu ñaata yoon ñaata yoon seex la ma nit woo ñu def ci loolu.
Bu xëyee ne am nga Jeex na kon, xànc ngi gis. Mais da ci am lu bari, xam nga boo nee su ma ko amee.
Am na
Te
Dama koy am mais du taxaw moo tax.
Dina taxaw.
Ndax man li may liggéey fii sax Sénégal moo ëpp li may liggéey Europe.
Dafa yaatu, xam naa li nga wax.
Loolu li ma ci am du taxaw. Bu ma ko amee daanaka balaa mat semaine day daal di jeex. Ndax nit ñëpp fi ne loolu leen sonal léegi.
Loolu leen sonal. Kon daal ku yor jëkkëram, jëkkër ji mel lu koy wan ginnaaw, ak koo xam da ngaa bëgg waa ji takk, waa ji tëw a takk, ak koo xam da ngaa bëgg a takk ndaw si, ndaw si bardewul ci yow, boobu nag laa gën a bañ nag moom di topp ci ku la bëggul. Youssou Ndour mi ngi koy wax. Ba beneen bi, yéen ñaar ngeen bëggante, mbokk yi ne du ci dal, ndax lii xeet googu daal moom nga ne nopp bu ñëwee nga yeew ba mu ne ngodd lu wax mu ne waaw, kenn du ci mën dara. Mais noobu mbooloo nag, ku nga xam ne que tey par exemple dafa bëgg a takk kenn, ki mu bëgg a takk soit wala ku jigéen ki bëgg a sëyi fenn, ki mu bëgg a mu sëyi ko, mbokk yi ñu bari ànduñu ci. Léegi da ngay am tur yëpp pour dugal leen foofu wala?
Waaw, kooku Bu ñu amee tur yëpp am na fu ñu koy dugal, bu ñu paree sànni ko géej.
Géej.
Xam nga nee naa la man damay bind joxe.
Waaw.
Mais avant mbind mi am na lu may jëfandikoo loo xam ne.
Waaw.
Xam nga yow avant ñu gisante ma ak seen bii, ay nit dañ ma daan dikkal. Léegi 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 nii nii nii. Barke Serigne Touba Cheikhul Khadim, bu la neexee bala ngaa jóg fii. Am na ku jóge, ñaar ñu jóge Pikine ñi ngi ñëw. Cambérène lañ ma fekk, xamante gu ñu yow sama seen bi de.
Waaw.
Sa seen de. Biñ ma xamee léegi def na ay at. Ñi ngi fi ñëw léegi, maam nee na ma wut naa visa ay at.
Ay at.
Keroog biñ gisante maam moom dafa dem rek ñu may ko.
Dafa dem.
Mi ngi ñëwaat nii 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 war a ñaanaat.
Barke Rasul, maa ñëwaat ci visa bi sax ma àggale.
Dama lay leeral ci côté boobu, maanaam damay bindi joxe.
Da ngay bind joxe.
Mais lii faj aajo yi nit ñi man sama jëm xaw ma ko. Maa ngi jëfandikoo nag lool baatin la.
Baatin.
Baatin boobu noonu. Nee naa la fu sama bàqin bàqin dal, ñu yëg ne dal na fa.
Waxaat ko wala fi loolu.
Bàqin bàqin bàqin.
Baqin baqin baqin.
Allahumma inni as'aluka.
Allahumma inni as'aluka.
Allahu baadihu jalilu daimu haadi. Wahabu sakkiyu hakimu tahiru. Abahau bakahau jallahau damhau hanhau wasahau sahau afahau taddahau antu saxira li qudama xuddaama hasil asma an taqdi hajati kulliha. Nee naa la mbind meeg yëpp comme nit ñi dañoo bëgg lu dal Dañoo bëgg lu dal seen xel rek.
Day accompagner.
Dana leen jox mbind, mais man sëñ Modou, Man dama ñaanal nit du ma yor mbind, du ma yor dara.
Te daal kurus gi wóolu nga ko ak fa ngay tiim.
Kurus ji mooy faj sama aajo, mooy faj aajo nit ñi.
Jeex ko. Kon daal dégg ngeen ko, ku yoo xam ne que nag kii mi bëgg a nopp tubaab la nag, tubaab à part la wala?
Tubaab, karaw tubaab bi am naa ci lu bari, mu ngi ci kaw fi.
Karaw tubaab.
Ak kayitu journal ak karaw nit ku ñuul. Kooku aliway xànjar ci lañ koy bind. Kayitu journal mooy informé. Kayitu journal Mooy informé nit.
Mooy informé. Mooy informé nit.
Kayitu journal boobu ak karaw nit ku ñuul boobu ak karaw tubaab boobu dañ koy lakk ba mu nekk dóom.
Boolewu ci karaw métis, métis tamit am na doole ci àdduna bi.
Waaw, non, xam nga Man daal nee naa la tey jii bu ma ko amee tey.
Brésil la.
Fa bu xital la si kafara dàkkoosin. Fa mu Dàkkoosin.
La si kafara. Ci suur Baqara, ah, dàkkoosin moom lu ci ko ci dugal?
Waaw, tur la ca. Xam nga loolu mooy liñ dagg.
Liñ dagg.
Tur woowu sax dañ ko dagg, dañoo dagg rawaan bi noonu rek indi ko, mais la ca ànd. Am na leneen lu muy lu cay ànd loo xam ne indiwuñ ko.
Boobu daal ngay boole tubaab bi moom.
Moom la ñuy wax sasa tayeesu dàkkoosin. Mais bu dee fa bu xital da ngay def fa bu xital la si kafara dàkkoosin.
Dàkkoosin.
Boo daggee xaatim bi, soo ko bindee ci alawee xànjar gi, teg ko ci sawara, def seen tur ci digg bi, ci ximaar ji, def ca karaw tubaab beeg.
Daniel House comme nu mu tuddati?
Rahin Daniel Woos.
Ke Rahin Daniel Oyos. Ah, xam nga sax tubaab yi yoo xam tur yi day neex naqari prononcé, boo ko bindee ci àllo bi day jàll.
Man ku ma ci jàpp nga fa nga wàcc. Man nee naa la Seex.
Waaw.
Yow Yàlla dafa ma defal ma sopp la te bëgg la rek. Mais bi ñuy xamante man yow, bari na lu bari loo xam si doon naa la ko wante boobu egsi mu fii. Xam nga nee naa la xam-xam yaa koy yàq baa nga defar ko. Nee naa la man am naa xam-xam piir boo xam ne man xam naa am naa ko.
Waaw.
Benn maa koy yàq baa ma defar ko.
Yaa koy
Te awaguma ci yoonu yàq ko.
Yàlla bul yàq. Sëñ Modou Guèye Diwane Sylla, numéro yaa ngi noonu ci écran bu baax a baax. Kon nee na daal képp ku bëgg wàllum nopp rek, boo ñëwee moom mooy spécialiste am. Nopp nag mooy jigéen bi nga xam ne que da ngaa nekk ak benn waay, waa ji tëw a takk, nga bëgg mu takk, mu defal loo xam day waaj a takk. Waa ji tamit, waa ji yor benn jigéen tamit bëgg a takk, jigéen gi daan xaaral xaaral xaaral, moom it mu fexe mu takk. Wala yéen ñaar ngeen bëgg sëy, mbokk yi ne du ci dal, ndax docteur Wade war ki Rasulaay moom buy wax ndànk lay wax, Petit Sow ndànk lay wax, Baye Mass ndànk lay wax ñoom. Ah, ki wax ci saal mu noppi, Sana Diaw acca noppi leen, Modou Diallo noppi leen, ñu ngi def suñu émission bu baax a baax a baax. Modou cek cek. Léegi nopp mu doon loo xam ne que dafa xaw a jafe, te bu ko nit ki lijjantee rek lu bari mën na réglé wu ci biir kër yi. Mooy ñi nga xam ne que dañ leen yàqal ko ci ñëw. Kon am na boo xam ne que ci jooni jooni la, am na boo xam ne boo fanaanee yow la.
Xam nga noob moom jafe na ci ki ko Yàlla xamalul.
Ki ko Yàlla xamalul.
Yomb na ci ki ko Yàlla xamal. Kin fi mujj waxtaanee suñu émission bi jàll. Bari na nag ñu fi jaar ñoo xam si nii. After yaakaar naa lu bari xam nga ko ci, ndax ba ma koy liggéeyal sax dama caméra aliway xànjar ji yónnee ko. Bi mu xëyee moom moo wane ma. Tubaab la ma indil de.
Tubaab la lay indil.
Ne ma bu ma rombee sax du ma nuyu. Ba mu xëyee moom moo wax.
Mi ngi woote.
Du man nag, du moom, Yàlla la.
Kon dégg ngeen ko, ku ci amul tubaab rek mu nar laa fat rek, nee na boo ñëwee dina am lu kawe njort. Te moom nag dina la xaar ma jox la numéro Cheikh Talif nga témoin. Man nag maa ngi déglu. Kon ku ci bëgg rek ma yëg. Yàlla bu ma yëg baneen.
Soo meree it bu ko neexee na yëg.
Waaw, bu nee na bu meree tamit na nga yëg, te Yàlla bul mer. Man li ma bëgg mooy ñëpp di kii daal. Wóolu naa ko daal, ndax wax dëgg Yàlla nit ki li ma leen di wax rek, bëgg du ñëpp koy gaaw a yëg, mais mer moom ñëpp koy yëg. Kon Yàlla bu mer am rek, bu mer amul rek man dinaa comprendre li des mbégte la quoi. Sëñ Modou Guèye Diwane Sylla, léegi nopp ak noot nag lan mooy différence bi? Noot da nga koy def.
Nopp.
Am noot moom ab patron la noot.
Ak noot.
Waaw.
Ak tasxiir.
Tasxiir.
Ñett la yoo xam ne mu ngi mel ni nga ne pël ne séeréer.
Pël, séeréer.
Ne tukulóor.
Tukulóor.
Ay tànk la ñuy yor ju jëm suuf, bopp bu nekk ci kaw, ñaari loxo. Soriwul, lépp benn la rek. Benn la daanaka.
Benn la.
Tasxiir nag mooy nit ki dina la bëgg, ragal la teg ci.
Ragal la.
Nootit mooy koo xam ne da ngay ne ci kawam rek. Defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Benn la daal, yëpp mënoo leen a xaajale.
Xam naa léegi waaw. Kon daal no kon noot moom mën nañ dégg ne footballeur bu bëgg a noot entraîneur am, Pape Matar Sarr, nga nootal ko waa ji wala tout départ na Tottenham, Conte départ na des fois, waaw, ma nga fa ba léegi. Pape Matar Sarr lu wax Conte rek Conte nangu ko. Muy dem titulaire. Waaw, buy taal ci kanam sax day football, kenn du ci mën dara. Loolu mooy mën nga ko ci footballeur ak entraîneur daal, mu neex entraîneur.
Waaw, loolu mën naa ko. Xam nga météo naa la fi jamono ne la am na deuxième goal bu ñu nekkoon Monaco.
Waxoon nga ma ko, waaw.
Waxoon naa ko ba mu am jëf ci ñaaw.
Xele Bu surtout nel góol ba rek, waaw.
Sutura nañ ne góol ba wax.
Waaw. Parce que yow koy ñaanal sax premier góol la war a doon, bu mu doon deuxième tamit ah waaw.
Waaw, yaa ngi dégg.
Surtout, waaw.
Xam nga jamono bi moo toll foo xam ne surtout suñu réew mi, réew la moo xam ne réew mu doy waar la. Même fi ne ñi nga xam ne sax dañ leen doon yaakaar sax. Xam nga tey sëriñ bi sëriñ bi nga xam ne day naxe tey.
War ma bi dafa wàññeeku, xam naa
Moo tax sëriñ su bari war a maytu naxe ndax li ñuy yàq dafa bari.
Mais seen bopp la ñu yàqal.
Nit dina feebar sax war a mën a dem faju.
Du wóolu fa mu jëm.
Fa mu jëm war na fa war a mën a wér, mais du fa wóolu ba Yàlla Jaara ci ñàkk négligé googu mu jël ci bakkanam. Nañ maytu naxe ndax bari na kuy dem ci sëriñ sax wala ñu wax la kilifa sax ne la ah mën naa faj sax de nga feebar, mais doo am wóolu 100% pour dem.
Dem wóolu 100% ba tàyyel.
Boo tayee la tayal googu mën a dem indil la sa feebar foo xam ne mën na la indil jafe-jafe. Bari na diggante yu bari ndax lépp ci loxol Yàlla lay jaare, mais luy defaru tamit ci loxol Yàlla lay jaare.
Mais mën a dégg daal entraîneur bu ku bëgg entraîneur bi neex ko ak ngay dem titulaire.
Koo mën a doon, nee naa la daal ba keroog daal bi nga ñëwee fii dama ne la sa ñi nga àndal bu la ci neexee ku la ci neex bu ñu yéegee ci kaw léegi doo bëgg ma defal la ci moom.
Waaw.
Fii ñu toog lu mu doon bañ ñi nga àndal la la wax, waxuma la ay tey ak suba de.
Waaw.
Lu mu doon bañ mu def ko léegi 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 léegi. Loolu
Léegi man kay léegi li nga ma war a defal ci ñii, xam ñii ku leen agressé tam li nga fekk ñoom du bari.
Waaw.
Presse ba ci Real de Madrid. Fexeel rek kon moom muy jël xewal yi di ma xëpp rek.
Waaw, baax na.
Président Real bi presse la tut ah.
Waaw, xam nga Nee naa la xaalis.
ay ñëw demal Real sax. Waaw.
Sangu baax na lool.
Waaw.
Waaye xaalis dëgg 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 sangu du ko maye.
Sangu du ko maye. Lu koy maye?
Waaw, xam nga am na yoo xam ne duñ ko wax sax ci internet.
Xam naa léegi.
Man am naa xeeti xam-xam yoo xam ne bu ma lay liggéeyal, mën naa la bañ a jox nga sangu, mën naa la bañ a jox nga takk.
Ah, boobu de benn dàq ko bañ a takk bañ a sangu bañ a
Wàllu xaalis. Bu Yàlla dogalee nga am kéwél ba mën ko jënd, kéwél boobu moom ngay rey. Après dina am lu ñu liggéeyal ci daru kéwél boobu noonu.
Kéwél.
Dara ci àdduna bu fekkee nag mbirum rawaan la nag. Am na ñoo xam ne bëgguñu yooyu, bëgguñu mbiru jëm ci mbiru rawaan ki jinne. Kéwél mooy lan? Bëy.
Waaw.
Bëyu lan?
Bëyu mag rek.
Bëyu àll.
Bëyu àll.
Bu bëggee tàggat jinne yi dëgg-dëgg sax moo ci gën a gaaw.
Moo ci gën a gaaw. Dégg ngeen ko, nee na ku bëgg am alal ju bari te doo fi nekk di takk di naan di sangoog yooyu, kéwal la lay wut. Kéwal moom yaa ko lijjanti.
Waaw, léegi nee naa la
Sëñ si tamit loolu tamit dañuy léeg-léeg jox nit ay càngat. wutal Parfum bu jafe, wutal lii.
Fi ma toog nii. Fi ma toog nii.
Yëpp nga koy wut moo gën.
Fi ma toog nii man sama ndigg dara newu ci. Sëriñ laa de.
Waaw.
Sama ndigg dara newu ci. Mooy téere bi may takk ci sama dënn.
Waaw.
Boo demee ci kaw amul benn téere bu may takk.
Bileen nga ba saf kéwal nga def.
Moom ñanku ma dara ci àdduna. Benn sëriñ ñemewu ma ku dugg samay tànk da nga xam ne dugg nga ci tànk yow war dugg.
Yo kër sama bileen ba saf saf. Sëñ Modou Gueye diwaan si la kon dégg ngeen ko, ku bëgg a noot entraîneur bi ba mu def li nga bëgg da nga ciy dem bu baax a baax a baax. Seet nag noo def ak moom seet?
Waaw, 7 heures boo xamee ne ñëw nga. Loolu mooy première buntu sëriñ bi nga xam ne sëriñ war na ko man.
War na ko man.
Boo ñëwee bu defee ramle bi rek. Génne gobat.
Waaw.
Góotal.
Góotal.
Laxyaani.
Laxyaani.
Samra.
Samra.
Fereek.
Trek.
Bëddna.
Bëddna.
Amara.
Amara.
Sëgal.
Sëgal.
Rëkkisa.
Rëkkisa.
16 yi daal bu ñu génnee.
Mënoo ko def benn wax bu bar ma dégg ni nga ko waxee nii, waaw mu bar.
Gobat. Daamar. Rëkkisa. Sëgal.
Waaw.
Laxyaani. Bëddna. Seefar. Daamar. Amara. Ba 16 yëpp dajaloo.
Waaw.
16 yi. Am na ci ñaari ñoo xam ne soo ko gisee mooy firi bii mooy firi jigéen ju mag, bii mooy firi góor gu mag. Bii mooy firi gobat, mooy firi xale bu góor. Góotal mooy firi xale bu jigéen. Laxyaani mooy firi kilifa gu góor. Samra mooy firi jigéen ju mag. Léegi nag doom bu mu jege ak doom bu ko uuf ak doom bu ne ca kawam da lay xibaar. Normalement moom ñetti doom, ñeenti doom yu njëkk yi bu génnee rek, bala ngay indi yeneen ñeenti doom yi ne ci wet gi rek, da ngay war a xam da ngay war a mën a jombal nit ki ci baat bu njëkk bi nga koy njëkk a wax rek.
li nga
Instant yi ma seetlu nit ne ko nangam rek mu ne ma yow lan la?
Mu tiit.
Xanaa dañ la wax ne la nangam nangam may la noonu. Waxuma la nag ramli boo xam ne da ngay tiim ay kayit, téere yoo xam ne de kii yor na ko, kee yor na ko, kee yor na ko, déedéet.
Yu yomb yooyu.
Damaa dagg fii oto dem ba Gàmbi, déggante nañ.
Waaw.
Ci pël. Mag moo xam ne am na parce que juróom-ñaar léegi mu ma jege 100 at.
Ci pël.
Ma def fa ay weer di ko fa jàng.
Te fekk am na loo ko rootoon ca sëñ Kara.
Lu ma ci wax ni du dañ, non su ma neexee sax du ma seet ndax nee naa la tur yi may jëfandikoo heure su ma ci bëggee xam nit rek lu ma bëgg a xam mën naa ko xam.
Loo bëgg a xam mën nga ko xam.
Waaw, mais Xaw ma moom dafa jaaruwul ci benn sëriñ.
Xaw ma waaw. Nit ki daal dafa war a doon polyvalent daal ci sëriñ.
Waaw.
Sëñ Modou Gueye diwaan si la, dégg ngeen ko bu baax a baax a baax a baax. Kon nee na seet moom kum ci dugal rek dina ci am ndam bu baax a baax a baax. Léegi beneen mbir nag mooy Effenberg yi ci dëkk bi sëyite leen wala loolu da nga ko dugal ci noob rek. Ñi nga xam ne que maanaam amuñu ku ni bëgganteel ni ba war ko noob mu takk, mais danoo xeetu ñàkk bay rek la daal mënuñ.
Waaw, loolu xamoo ne bari na sax fu sëriñ si giñ rab.
Waaw,
Rab nekku fa, rab bari na lañ koy dafa weex doon rek ñu koy giñ, mais dooleem bari na bari goo xam ne fu mu nekk nit ñi yëg ko.
dañ koy tooñ lu bari.
Bari na nit ñi naan diw rab a ko jàpp, diw nangam. Rab dooleem bari na bari goo xam si nii fu mu nekk rek dana def manifestation ba nit ñi xam ko.
Kon li ñu koy jiiñ lépp du moom.
Bari na lañ koy giñ bari na. Boo dem nga France, ñaata tubaab yi jigéen a fa nekk mënuñoo am jëkkër, mënuñoo sëy, da nga leen gis ñuy faj ay rab wala dara.
Waaw, léegi noob laa kii nu mu tuddati? Waaw, bëri nañ trop, bëri nañ, bëri na.
Ñi rab dal dëgg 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 boo ko gisee ci ñoom xam ko. Bari na ñu bari jigéen ñu bari ñuy dem fii ñu ne sëriñ bi sama rab nangam nangam nangam, rab newul ci ñoom. Yàllaa jotalagul seen mbir rek.
Jeex na. Léegi kii laay wax nu mu tuddati, maa ngi doon tuddati avant rab bi moom day dugg ci beneen bu bokkut ak bi nga dugg ci jigéen bi nga xam ne que dafa bëgg boroom kër mu tëgg ko pour soit sangat lay doon loo xam ne que day jékki-jékki rek dajeeg jëkkëram quoi,
Waaw, bu fekkee ne da nga ñëw am na loo xam ne dañ koy bind nga jàmbe ko saafara def ko fuddan, fuddanoo ko.
def ko fuddan.
Bu ànd ak dogalu bi Yàlla balaa fuddan see raaf man ngaa gis ko ne la asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Kenn nga gis wala ñu bari nga tax?
Bokkut ak nag koo xam ne
Mais mu bàyyil di wax nag doo ñëwee Tektal TV ñu bari ñu koy seetaan nekkuñu Sénégal moo tax waaw.
foo mën a nekk rek, foo mën a nekk ci àdduna rek, foo mën a nekk ci àdduna, ndax foo mën a nekk rek ci àdduna liñ lay liggéeyal mën nga see jot.
Mën nga cee jot.
Mën nañ liggéeyal nit sax sans da ko jox muy sangu wala muy takk. Waaw, nee naa la bari na nit ñooñu nag loolu doyu leen.
Doyu leen, il faut nga jox leen lu ñuul quoi.
Foog ñuy sangu wala ñuy diw wala ñuy takk rek ñoom doog a mën a gëm ne ñu ngi jëfandikoo dara.
Jeex na kan. Sëñ Modou Gueye diwaan si la. Léegi kuy sëy, ñaar ñuy sëy mu diire pression bi tege seen kaw, doom tëleen, soit muy ku góor ki wala ku jigéen ki, ñoom daal yéex nañ am doom daal bay jot ay information mbedd yi di lu leen neexul, ñu bëgg ci mucc wala boobu mën nga ko.
Waaw, loolu mbir la moo xam ne boo ñëwee dañ koy xool, suñ ko xoolee ba xam li ko waral ñaanal la.
Waaw.
Mais buñ sañoon nit bala ñu koy jéem a laalit yow moom daal nga dem hôpital, ndax it am na yoo xam seen saa yi day ne ci ku góor ci wala mu ne ci ku jigéen ci,
Waaw. Mu dem hôpital ba ne ko lan la.
ban xam ba xam lan la ba noppi.
Ah yow mu amoo jumtukaayu xam lan la moom.
Non, mën na ma xam lu mën a nekk ci doomu aadama, mën naa ko xam suñu Seex.
Baax na. Kon daal mais yàgg nga ci am ndam daal.
Nee naa la sama tomb yooyu daal loolu moom dama ci loolu du dara, loolu moom bari na sax ku ñëw naar boo ñëwee boo ma fekkee ma am jot du ma la ci laaj dara, ma koy may, loolu du dara.
Jeex na ko. Kon ñuy sëy te doom te leen dégg ngeen li mu wax. Léegi nag xeetu nit ki am doom ba pare bëgg a préparer doomam, doomam doon koo xam ne crack lay doon, jàngkat, du doon bandi, du doon toxkat, du doon naankat, du doon kuy ku ko dugal ci problème quoi. Léegi tamit mu doon doom ju baax ba pare doon koo xam ne que tamit wàllum concours day dem rek bac ak BFEM ak yëpp da koy lijjanti mu gaaw.
Waaw, ñaan am na ci loolu solo, waaye li gën a am solo ci doom mooy fexe ba def ci moom éducation.
Waaw.
Xam nga tey suñ kër yi bu ubbee woon ñun ñett ñi ñëpp, ñun ñeent ñi sama kër suñ kër yi jàkkaarloo, nga yar sa doom,
Waaw.
ñi ñëpp yar seen doom te yoruma sama njaboot, seenu njaboot yaakaar xamal ne rëccagul. Doom nag li nga koy njëkk a yare mooy da ngay fexe ba jël ci moom responsable. Bari nañu bari ñu yarut seen doom, dañoo jël ci seen doom responsable. Yaa ngi dégg li may wax bu baax a baax a baax.
Maa ngi comprendre.
Bari nañu bari ñu am ak nit doom seen yoon nekkatu ci. Bu ko defee bu paree bu loolu jàllee nag nga doog a wut nag ay ñaan, ndax ñaan moom mën na lu ne, amul lu ñaan mënul ci àdduna.
Duñ daw responsabilité quoi, sa sàggan teel a wax mënuma ci dara. Léegi bu taxawee ba pare nag léegi di jàng nag bëgg a lijjanti ay ñoom bac ak BFEM ak yooyu xëccoo boobu waaw.
Waaw, loolu heure boo ko bëggee boo ñëwee nee la at mu nekk ma def ci loo xam ne si nii ci kàttanu Yàlla lu yéeme lay doon. Heure soo ko bëggee boo ñëwee carte mariage yi ñuy carte, soo ko jëndee ñeenti chiffre rek laa ci soxla, paquet bi lay jënd rek indi.
Carte yi waaw. Paquet bi lay jënd rek indaal. Kon dégg ngeen ko élèves yi, ah ku jubbati concours rek ak kii yeeg yooyu nu mu tuddati bac yeeg yooyu BFEM muy indi carte mariage.
Paquet bi rek lay indi, bu ko indee ñeenti chiffre rek laa ci soxla, ñeenti chiffre rek laa ci soxla.
Waaw. Ah léegi day jàll ci force wala incha allah
Ci kàttanu Yàlla day jàll incha allah.
ci kàttanu Yàlla
Xam nga force moom nee naa la man bu ma doon liggéey loo xam ne sax, ndax lu neex Yàlla naqar Yàlla amut.
dafa diis.
Yow miy liggéey lu bon ak loo xam ne ni miin nañ ko fii ci réew mi, ñaare boo koy def lu bon rek ngay def te Yàlla dala ci wuy lool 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 lool.
Sax boo nee neex Yàlla naqari Yàlla sax yaa ngi jum, ndax lu neexul Yàlla rek du am.
Noonu foofu boo déggee may waxee foofu, parfois sëriñ si dañuy jël benn engagement. Comme am na sëriñ soo xam bu nekkee ci télé bi Yàlla may na leen làmm yu set, dañuy jël engagement yu diis. Mais bu nit ki xasee dugal xaalisam rek ñu commencé wàññi engagement yi nag. Commencé nag faaw nga gëm, faaw nga kii naa nga. Damay bëgg a xam nag tey par exemple wàllum gëm ak ñàkk gëm. Aayaayu sëriñ ba moo war a feeñ foofu, parce que pétrole moom bu ne laa boo ko naanee am problème, boo gëmee boo gëmul yëpp boo ko naanee am problème. Sëriñ bi tamit moom nit ki bu ko gëmadee tamit jox ko xaalisam, même bu lum gëmadi gëmadi sëriñ bi na fexe résultat am rek wala.
Xam-xam daal danaa la jox benn secret. Ñëpp mënuñu koo amandoo. Ñu néew a koy am. Lii moom na nga ko bàyyi xel. Man nee naa la xam-xam bi ma Yàlla jox du sama farlu, du sama mën a jàng. Ndimbalul Yàlla la loo xam ne Yàllaa ko dogal ci man.
Ndimbalu Yàlla boo ànd ak sa farlu daal.
Ànd naag sama farlu nag, ndax ki ma yaakaaroon te doon ànd ak moom te gëm ko te ma yaakaar ko ba tey amul lu dul moom. Jàpp na sax ma naan ko. Jàpp ba pare ma naan ko ngir gëm-gëm. Moo tax it nag lu may def ci lii rek damay mën a waat ci Yàlla ne day sotti.
Barke fan lay dugg? Parce que am na li ñoo xam ne mën na laa bindal Fatiha nga sangoo doo gis dara, am ñoo xam buñ bindee nga sangoo gis dara.
Waaw, xam Xam nga barke tey misaal mi mën a jox du ma ne sax, ndax loolu boo ko waxee da ngay xalab leen te Seydina Nuux nee nañ dax ñu koy wax noonu, Nuux mooy koo xam ne da doon jooy bay onk.
Barke lu koy joxe?
Ñu ne loolu bokk na ci doye daloon benn mala. Tey bu magal Tuubaa pour ci man misaal mi ma la mën a jox ne barke am na. Ñaata nag ak ñaata gileem la ñuy rey?
Bari na de.
Tiwaawoon, Kawlax, faneen ak faneen.
Bari na de waaw.
Chaque jour dëkk bii nii dibiteer yaa ngi rey ay xar ak bi xar muy Seex am na, mais rarement nga ko gis ko. Bëy daal moo ëpp lu muy Seex.
Waaw.
Nag it rarement lay Seex.
Waaw, mais ñoom xaj ak yooyu moom dañuy.
Waaw, ñooñu fukki doom ak nangam la ñuy jur. Mais Yàlla barkeelu ko ci ñun.
Te doo gis seen
Te pourtant boo génnoon fii boo ko gisee doo ko gaaw a gis.
Doo gaaw a gis.
Te yaa ngi dégg noonu sax benn xar buy mbem.
Moo loolu mooy barke.
Moo tax Barke so gis nga nag nit booy sàkku dara.
Kon Barke mën na nekk ci loxo sax, comme nit ki bu bindee loxo bi am.
Mën na nekk ci lépp. Gis nga maanaam bari na sëriñ yoo xam ne fi ne ñi ngi ak ay kayfiya, yor naa tur bi, yor naa tur rawaan bi, yor naa tur jinne bi, yor naa tur Yàlla bi, lu ne nga ne yaa ngi ak moom, mais amul barke.
Amul barke.
Su ne sa tegtal bii nga gis nii, man de rafet naa ne jort ne am na barke.
Am na barke.
Ndax barke gi mooy koo waxal mu ne la Seex dafa jub. Xam nga ne xam-xam première, maanaam première pàcc bi njëkk ci xam-xam mooy jub.
Jub moom.
Ndax su njëkkut tamit mooy mujj. Képp koo gis mu njëkkee ndëng te it ak njub lay mujj.
Ci Njub.
Ndax neex na xar la, xam nga dafa am loo xam ne si nii jur ñu jurta maslaa ndax du wëy. Xam nga dafa am loo xam si nii mën naa wëy, am loo xam ne mënta wëy. Gis nga njubadi ak koo mën a doon ci àdduna ak noo koy defee mënta wëy.
Waaw, moo tax ma naan leen kum neex nga abonné, kum neex bul abonné. Ñun daal njëriñ leen fas yéene yor di ko teg. Am na sëriñ soo xam ne que milliard boo leen ko doon jox duñ toog a teg man, parce que lan la, am na dëgg gun fi war a imposer te arrangé wu leen. Tey bi bu leen jaawale ne ku ma indil rek, léeg-léeg même ñi yor sama contact WhatsApp, du question lien bu ma la envoyé rek da nga jëflante ak sëriñ bi ci force de. Damay jël lien bi envoyé ko contact yi nekk ci kaw. Léegi nag bu ñëwee sëñ ba doy na la doy la, loolu yow la, mais du question ku ma la jox rek da nga war a jëflante ak moom ci force. Ngeen bàyyi xel loolu. Ñun sëriñ su bari wàcc nan, ñun ñu Yàlla def na ñu ngi gën a yéeg, tegtal la ngi gën a dem, mi ngi dem. Moo tax li may wax rek, ku bëgg a defar ñëwal ñu ànd defar, ku bëgg a yàq sori ma. Sëriñ mooy daaneel boppam, ndax lan moo yëkkati boppam, boo ko tegee ci yoon rek day dem. Kon bul nangoo doon sëriñu 2023 2024, nangu la doon sëriñ buy wéy ci sa métier te dañ ko teg ci yoon. Kon domaine bii moom duñ ko fowee, duñ ko caaxaane. Loolu mooy barke tegtal rek yéene, parce que nee naa leen client bu am résultat, sëriñ bu am résultat, ñoom ñaar boo leen boolee seen mbégte man maa leen di raw. Te bu ma ci du ma ci sonn ci dara. Am nay Gambie yoo xam ne que léeg-léeg mën maa jël seen bagage yóbbul leen ko, léeg-léeg ma fay leen cek-cek te duñ ko yëg yépp ngir dem. Ndax liggéey bi nag ñi ngi ci am lu ne, ñi ngi ci dem fu ne, moo tax dañuy jaral lu ne. Kon di ñaan Yàlla daje kuy defar rek. Sëñ Modou Gueye Diwane Sylla, léegi nag kii nan ngay def ak moom, ki nekk bitim réew nag nga xam ne que kii tëna ko ak ki bëgg a dem, surtout ki nga wax ne visa bi lijjantiku na, ki bëgg a dem ak ki fa nekk bëgg kayit dem ak ñëw yomb.
Nee naa la man tàmbalee mu bitim réew, xam nga bu dee da nga ko nekk def ci waa bitim réew rek. Damay gis nag ñu bari daanaka bu ñuy wax ñoom seen wax ci waa bitim réew lañ ko jëmale. Nee naa la réew mi ndaw la fi nekk.
Waaw.
Te amoon bëgg a dem ci gaal yeeg fu ne nga bëgg faa dugg.
Waaw, bàyyi ko.
Giñal naa la ci Yàlla, Mi nga xam ne moom laa yaakaar. Te amul benn buur bu dul moom. Heure boo xamee ne yaa ngi ak sa passeport, dem lijjanti say matériel yëpp yi nga war a lijjanti. Soo ma indilee sa passeport fii, ma téye ko 7 fan.
7 fan.
Danaa ci def loo xam ne bu ànd ak dogalu Yàlla. Yaa xam, waxuma la nag ay France, Amérique ak fu la neex dama la wut.
Ay Canada ak Belgique ak Mauritanie ak Benin fépp.
fu la neex. Bu neexee Yàlla ci kattanu Yàlla. Suñu ubbee sa passeport dana la des na la may incha Allah ci kattanu Yàlla.
Incha Allah.
Soobee Yàlla.
Mu des tamit ñu may la ba pare ak dem ci jàmm, parce que am na ñoo xam mën na leen may ñëgu bee tëleen, am na ñoo xam ne que mën nañ am béeg yëpp, mais dañoo mel lu mën nañ ñëw aéroport yi grève ak lu ne.
Man de fi ma toll nii Fi ma toll nii, bépp ndaw boo xam ne may nañ la billet te nga xam ne liggéey gi dong la ñor, ak yow ma lay xam ak yow ma lay ñàkk xam, Yàlla xam ne heure boo ñëwee tabax ko te muy dëgg, bu fi njëkk billet nekk ma jox la ko.
Waaw. Jeex moom nag day def te Yàlla tax doon, mais bu leen ko teg yenn coono yu diis yi nag, jékki-jékki rek ñëw naan di xam ne dóorkat yi moom danoo mën a jaar.
Waaw, Sénégal moom dafa bari ay dóorkat.
Ah, mais ku bëgg a dem ak ku fa nekk bëgg kayit tamit.
Képp koo xam ne da nga fa nekk bëgg kayit, loolu am nañ ci ay kii yu bari.
Waaw, am na suñ benn xarit boo xam ne que moom am na, mi ngi sant bu baax.
Ñu bari, non, loolu ñu ci am, ñu koy am.
Waaw, ay code la, ay code la.
Ay code la, kayit.
Te gërëm na la bu baax, sonn nga ci mbiram. Nee na sëriñ la boo xam ne que moom au lieu que ñu naan diw duñ ko jot, mais moom moo lay woo di xool foo tey lan nga yëg, lan nga kii ak yu mel noonu. Kooku ay code la daal, mi ngi ci bitim réew.
Xam nga li may bañ mooy yow Yàlla dafa dogal dama la jox cër. Te it nit ku ne Yàlla dana la bind nga am koo xam ne da koy rus. Te Yàlla xam ne fi ne li ma mën a gën a seene mooy tey yow nga woo ma rek ne ma diw nee na woo na la jotu la sax, waxuma la diw nee na da nga da laa mënta jot wala da nga ko boole, mais diw nee na woo na la jotuma sax, yow boo ma ko defee daf may déranger. Xam nga lu tax? Mooy bëgguma dara loolu naqari luy jóge ci man.
Billaay.
Ndaxte xam naa ne bëggoo gàcca.
Billaay.
Te man loolu laay jàppee nit. Man la waxoon ne la man moom ma sama bopp. Dama am ay mag, am ay rakk, am ay jarbaat, am soxna Yàlla boole ma ak moom muy sama nawle, am ay mbokk yoo xam ne ëllëg buñ toogee ci internet bi gis ñu may daggale saaga, wala ñu lay ñuy wax lu ñaaw ci man wala dara loo xam ne man maa ko def, mu leer la ne lii maa ko def, ndax bari na lu ñuy waxal nit nag ñu naan ñuy naatabal naan moo ko def ak defu ko. Am na ci loolu kenn ñi mu ko wax nit te nit ki defu ko.
Xam naa li nga wax.
Loolu laay bañ.
Loolu ngay bañ.
Man moom ma sama bopp, ndax yow mi sax am nga ci man wàll. Sa gars yi am nañ ci man wàll.
Waaw, non, man dëgg gi ànd xam nga tey par exemple nit bu waxee ma ne ko wóolu naa ko, li mu koy wóolu wóolu, bu client bi jàmbatee nangam damay jël loolu envoyé ko pare wax ak mu ne ko nit ñi nag dañuy yàkkamti kenn ku ne, parce que communication bu amee ci entre ñaar ñi rek problème yu bari dina deñ. Moo tax façon yi te moom day woote waat loolu bu nar a kii ma delloo la sa xaalis wala nangam, ànd naag daal dëgg goo xam ne que man laa àndee ak moom ba léegi nii. Léegi nag ay kayit comme ku ñëw kooku moom sant na bu baax a baax a baax ci ak gërëm ci taxawaay bi ci yu bëri. Léegi dañuy ñëw nag ci beneen mbir. Ku fa nekk nag am na kayit ak am na lépp, mais nag liggéey bu dox moo ko jaaxal.
Waaw, liggéey bu dox.
Waaw.
Am na benn sangat boo xam ne ñu ngi koy booleeg karawu tubaab.
Karaw tubaab.
Ak sikki.
Ak lan?
Ak sikki.
Sikki, ok.
Parfum sikki.
Parfum sikki.
Ak xoromu si géwél.
Xoromu si géwél.
Xorom boo xam ne ci kër géwél lañ ko ñaan.
Xoromu géwél noonu, ah ok, dem ci kër géwél yi rek ñaan xorom.
Boobu moom boo bëggee bayre ak ubbeeku.
Vieux Mbaye, Lamine Samba ak yooyu, waaw, kon ñu dem seen kër rek.
Képp ku ma ko yónnee di nga am ubbeeku ak bayre, surtout ci tubaab bi, ndax dañ cay dugal yaahoot ak nasaara.
ci tubaab bi
Te yooyu rek mooy tubaab bi.
Yooyu mooy tubaab bi.
Heure boo xamee Lépp loo xam si ni xeetu yaahoot la rek ak xeetu nasaara da ciy dugg.
tubaab bi chinois yi day duggaale ci biir fépp. Jeex na kon. Dégg nga daal, kon ku bëgg liggéey bu dox rek nee na mu defal la ko baax. Ki nga xam ne que tamit mënul téye alal bu daje, lu mu yor maanaam bu téye lii balaa lee di ñëw lii dem mu téewaat lee, nga xam ne que bëgg na dajale yàqul. Am na ñoo xam nag seen ñàkk dajale ñoom la ñooy doxaan dugg ci jigéen ñi di dem lu ne, ñoom ñoo ko teg seen bopp. Am ñoo xam ne dañoo bëgg resto, dañuy dem di wut ay ba mas ni ko gars yi waxee noonu, rafetal kii bi, leeral, waaw, ay leeral ak yooyu. Fadel moom du def yooyu, Samba du def yooyu, ah Birago du def yooyu, Mbappé moom Kylian Mbappé yooyu lay def. Xeet yooyu tamit boo xawee bëgg àddina tuuti mën na la tardeel, mais koo xam ne que day dajale ba ñu yàq, mel ne Fadam rek, Moustapha Diop, waaw, du lekk lu neex, du jënd lu seer, du kii, te day liggéey, bu laajee mu dox yoon wi sax mu dox ko pour sakkanal quoi. Fadam ca Sandaga mooy jaay télé yi nag, ngeen bàyyi ko xel.
Waaw, nit day.
Waaw, ku bëgg alal bu daje.
Alal bu daje am na garab bu ñuy wax digóor.
Dugóor, dugóor.
Waaw, digóor, pël di ko wax dukumi.
Dukumi.
Moom it noonu la mënee fas. Nga tey boo amee moom fi ne bu noor jotee sax, bu demee ba nawet bi, noor bi xob yëpp naaw, moom xob ay xobam ci taatu lay nekk.
Dafay des.
Du dem mukk caatu.
Day resté, ok.
Boobu am na ci loolu bu ñu la ko liggéeyalee, nga takk ko, loo yor dina des ci say loxo.
Waaw.
Am nañ ci nag yoon yu baree baree bari yu wuute.
Dina des ay loxo. Ngeen bàyyi xel tamit nay tamit taxul ñuy wax de, maanaam munoo dajale, maanaam dajale woo dara tàlli ba mu ëpp bay kii. Am na jikko yoo xam ne que ñoom sëñ Fallou ñoo ko doon dëndee, mais dëkk léegi bi nii del dajale di sóoraale lu ne day kii, bul jël sa kii rek basaar de ko mu jeex noonu nga toog noonu quoi. Jamono njëkk ji ak nit njëkk ñi ak nit yu léegi wuute gi dafa bari. Del sakkanal, di économiser, di def farata tey moytu sunna yi bu baax a baax a baax. Léegi kuy liggéey ci banque léeg-léeg ay jafe-jafe mën ko fa fekk. Ba am naa ko ma xam sax kuy liggéey ci benn banque temps yi am na xeetu jafe-jafe yu am ba dàq nañ ko moom ak ñetti nit. Xeet yu mel waaw.
Bari naa ci xarit, bari naa ci xarit.
Bari nga ci xarit.
Yàggul dara ndeysaan.
Waaw, léeg-léeg tamit nit ki mën na ñëw rek nuyu la, signé loolu loo xam nga signé pare soo ko xam ne def nga erreur ba yooyu di leen kii.
Waaw, bi ñu màggal Tuubaa rek,
Baye Mass moom dafa jub, mas na dem ci banque ñu jox ko lu ëpp mu dem delloowaat ko moom xam naa moom.
bi ñu màggal Tuubaa rek am na sama ndaw soo xam si ni sama xarit la.
Waaw. Waaw.
Bi may dëkk Cambérène, soo ma saan dem ci banque bi moom may kiyel.
Waaw.
Dafa jotoon a ëppal xaalis bu bari.
Waaw.
Man maa ko mujj dimbale mu fay ko.
Yaa ko dimbali mu fekk ci saayir wala ci baatin?
Wallaay asim. Non, sama poos.
Ah, sa poche, ok.
Man maa ko dimbale mu fay ko.
Dégg ngeen ko kon koy nekk ci banque yi nii di tubaab tubaab toog noonu del sóoraale defaru gettaru ba nga xam ne ko sa ay ku ñëw wan la ne la signal ma fii nga ne ko pour lan, kii ne la jox ma fii nga ne ko pour lan, wan ko nag yaa ngi ànd ak sa sago. Parce que am na nit ñoo xam ne dañuy nappaate jël seen kii di testé ba xam jàll naan
Waaw, am na bagage yu garaaw yoo xam ne moom man damaa yu garaaw yoo xam ne moom koo jox loxo boo ne defal mu def.
ah laa ilaaha illallaah.
Waaw, te yooyu.
Ah léegi kon am na ñu loru ci dëkk bi boobu tul yaa leen lor.
Ah déet, man moom Cheikh li ma wax garaaw na de.
Ah war damay laaj parce que loolu ko jox saaru petit gi nii ne ko ah waaw di ko xool baax, da nga xool ki ngay jox bu baax.
Waaw, mais man nag damay joxe, mais li may jox danaa ko xool bu baax, xam ki ma koy jox bu baax, xam ki ma koy jox kan la bu baax a baax a baax.
Ok, parfum bi lan day ubbee ma ñam bu dee day ubbee koy xew di ah saa yi man fi nekk booy naan nga jox ma naan booy kii acca ah bi damay ubbeeku léegi xew li ñëw. Barke Rasulaay dañ bëgg a tàqale koog lu yaas ah. Kon daal jigéen bu jëkkër ji nay tamit moom boo ko bu joxee moom da lay joxe dañ ko jox waaw.
Cheikh, xam nga keroog bi nga ñëwee dama ne la maanaam boo ànd ak nit tey ngeen ñëw, bu la neexee fii ci salle bi nga toog xaar ma, ma yéeg fas li may fas.
Waaw.
Su neexee Yàlla bu ma ñëwee, su ma la joxee boo ne ko tegg sa loxo, boo ne ko defal mu def, boo ne bàyyil mu bàyyi.
Ilaha illallah. Yow de mën ngaa régler problème réew mi kon.
Waaw, bari na lu mu man de, wax dëgg Yàlla am loo xam ne mën naa ko, mais nag jàppit sëriñ yi da ngay leeral ne du ñëpp nga mën a jàpp. Xam nga lu tax?
Waaw, pour muy lekk.
Waaw, nit a ngi ñëw ci yow ne la dama bëgg nga defal ma kaaraange yoo xam ne saa yi nga du ñëpp a bàyyi seen bopp.
Waaw, ñëpp
Xam nga saa yi nga boo ne mën na ma jàpp ñëpp it, neel xamal na it am na ñoo xam ne bawuñu seen bopp ba nga mën leen di jàpp.
bawul seen bopp.
Liggéeyal naa fi nit kilifa gu mag a mag a mag, ba ma ko liggéeyal la kilifa gi tukki, ba léegi kilifa gi ñëwagul.
Waaw. Ba léegi ñëwagul.
Loolu lépp ci xeetu gàllaaj lay doon ak xeetu defar.
Xew defar.
Li ma leer ba leer bu ñu gisante woon ñoom ñaar jeex na, dee naa ci am.
Jeex naa, dee naa ci.
Te ba nii may wax xam nga ki may wax bu baax, ba nii may waxee seen bët mënta tegante ñoom ñaar.
Xam naa fi ngay waxee. Xam naa fi ngay waxee, ay code la.
Kon waaw.
Yooyu moom sa waxu suuf la quoi, sa suutay bopp. Sëñ Modou Guèye Diwane Sylla, léegi wàllum ngóora nag noo def ak moom?
Encore moom nee naa la
Góor ñi nga xam ne que dugg nañ fu ne pour ngóora mu tëleen, ak ñoo xam ne que tamit dañuy xeeb leen yor xeet boobu daal.
bari nañu bari ñoo xam ne nag sëriñ see leen yàq.
Sëñ si leen yàq.
Waaw, ndax man dama mas am benn xarit, mi ngi nekk ci leen di jaay.
Nu mu leen yàqee?
Li may wax nii nag man defuma ko, mais bu ma doonoon triant mën naa ko def, te gis naa ay kilifa ay borom yi sant di ko def.
Waaw. Di ko def muy la.
Am na doom yu tubaab yi jaay, dañuy jël dëbb ko sunguf.
Waaw.
Man li may wax dama ko gis, gis kilifa gu sant bu see bu ba bu wóor sax, sant bu am doole ci réew mi, di ko def, di ko jox ay nit ñu koy naan.
Waaw. Ci dëkk.
Nit ne ma tee nga ñëwal di jënd ci doom yi di ko jox nit ñi. Ma ne ko man am naa lu may lu gën a gaaw loolu. Te man sama dara àdduna jot lu ma may jël ay doom di ko jox nit mu koy naan, te man gis naa ay nit ñu koy naan. Man boo ñëwee du ma la jox sunguf, du ma la jox ren.
Waaw.
Li ma lay jox daal yàpp ngay jënd.
Yàpp.
Soo jëlee saafara bi dem toggee ko yàpp, ñetti yàpp yu bokk, yàpp ba yàpp xar, yàpp nag.
Yàpp moom waaw lekk.
Amul benn sunguf boo xam ne danaa ko jox nit mu koy naan. Xam naa nag ay sunguf, mais du ma ko jox nit.
Waaw. Doo ko jox nit. Sungu fi càngat daal ngay joxe.
Waaw, sangat daal am naa ci ay sunguf yu baax, mais daal ne ñu bari nañ maytu.
Nan mooy tudd loolu?
Bari na koo gis mu topp topp diw jox na ma garab gi ba ma ko naanee sama kàttan tubaarkàlla dama dem ba mujj mënatul dara.
Fekk waaw, fekk dañuy puus mu tàkk rek.
Fekk njafaan yañ cay dugal mooy indi erreur.
Te loolu nag sëriñ bu sérieux wul bu ko def buñ la ci jàppee di nga xam.
Man nee naa la damaa xam sëriñ ñu koy def.
Leen mooy jeex na kon, dégg ngeen ko.
Man sëñ Mudu maa la ko wax.
Dégg ngeen ko li mu wax, moo tax ngeen bàyyi xel bu baax. Mais yow koy defal wàllu ngóora moom da nga koy defal ci Alxuraan lay jaar quoi.
Non, du Alxuraan, mais samay secret la.
Ay jat la wala
Loolu mbir la yoo xam ne
Man dafa am lu ma doon dégg daara jabalu dunya kulum daxala naar illaa xamsata jabalu li anna makkata fii xumma yooyu daal loolu, mais gisatuma ko xam. Naa xoolaat ñi ma bokkaloon daara, naa ko laaj ñoom laaj njigal ak ñoom Xaadim Mbàkke, naa ko laaj gars yi ba xam boobu daal.
Waaw.
Bu ma duggee ci nag damay dóor de, jéem maa dugg ci wàllum sëriñ si munuma, damay feesal ko man rek.
Waaw.
Nja.
Am na fa yooni bi xuwatin boobu baax na. Ànd ak ihdina siraatal mustaqim.
Ihdina siraatal mustaqim.
Waaw.
Ku bëgg formaté cat nag.
Cat nee naa la li nga xam ne dama ko jeexal na fan yi amatuma ko, moo tax waxuma ci.
Waaw.
Làmmiñu nag woon rey ci dëj.
Làmmiñ rey nag wun rey ci dëj.
Nag woo xam ne nagu dëj, làmmiñ boobu bu ma ko amee dëbb ko sunguf.
Waaw.
Am na sunguf yi ma koy booleel, boo góor la boo ko sangoo 4 fan ci àdduna cat wàcc na la.
Cat wàcc na la.
Su dee jigéen 3 fan.
Jigéen 3 fan.
Waaw. Nee naa la fi may wax ak yow man fu ne laay dem, fu ne laay lekk, loolu rek mooy sama gàllaaj. Man li may jëfandikoo daal laay jox nit ñi.
Fu na
Lenn la am lu may jëfandikoo loo xam ne du ma ko jox kenn, muy li may toog di wér.
li may dox di wér, waaw, wér bi ngay coono bi mu
Du ma ko jox kenn ci àdduna. Ah, sama doom.
Sa doom jeex na kon.
Te ca kaw mu mel na mu war a mel sax nag.
Ci kaw mu mel ni mu war a mel. Sëñ Mour Gueye Diwaan Sylla, léegi koo xam ne que dafa soxla bayra nag, bayra moom ci boppam.
Bayre nee naa la am na façon yu bari yu bokkul. Am na bayre yoo xam ne nit ki day am tur rek mais du am dara.
Mën naa de.
Am bayre yoo xam ne di nga siiw mais doo am xaalis.
Doom xaalis.
Bayre nag ñaari heure boo ko nit ki yoree.
Mais comme ku mel ne Sonko, bayra lan la yor? Loolu bayra lan la? Am naturel la, mbirum Yàlla la.
Waaw, Sonko moom ku Yàlla dimbali la.
Ku Yàlla dimbali la.
Loolu moom man xam naa ko ci moom. Nit la koo xam ne ndimbalu Yàlla la am. Yàlla dimbali na ko ndax ku ne xam ne mi ngi jàmmaarloog loo xam ne bari na ci Sénégal ñoo xam ne ku ko jàmmaarloo woon ak 2 fan jóge fi.
Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ah. Yàlla defal président Macky Sall jàmm, defal Amadou Ba jàmm, defal Sonko jàmm, defal Bougane Gueye Dany jàmm, defal ñëpp jàmm.
Ñëpp a war a am.
Sonko nag man boo gisee bëgguma mu am problème, dama bëgg gis nga njub dafa jafe. Bu nit jubee ba am fu mu àgg, njubam googu na am résultat. Bu mu am problème quoi ci njub gi. Parce que bu ci amee problème rek, boo liggéey am na ñoo xam ne dañuy gis ni jub est-ce que jar na ko quoi.
Xam nga mujj jamono
Ku nuy seen seedeel njub nag wax dëgg Yàlla amal jàmm daal.
mujj jamono mujj jamono du yomb. Mujj jamono bi
Cheikh Bara nuyu naa la bu baax a baax. Dégg nga ko.
mujj jamono bi ñu nekk du yomb nit ku jub di jiite.
Waaw.
Mujj jamono bi ñu nekk maanaam du yomb nit ku baax di jiite réew yi. Lu jafe lay doon pour nit ku jub di jiite.
Lu jafe
Moo tax daal nañ ko ñaanal rek te li ñuy séentu ci moom it mu am rek.
Yàlla bu yaakaar tas daal.
Loolu rek am solo.
Yàlla na Sénégal gagné daal incha allah ci bépp côté nag.
Ndax bu toogee réew mi baax, Macky Sall gañe na, moom gañe na, man gañe naa, keneen keneen gañe na.
Jeex na. Yàlla na Sénégal gagné.
Yàlla na Sénégal gañe.
Man gis nga xam nga Sénégal dafa naqaree wax surtout côté politique bi. Boo seedee leen nit dëgg ñu ne dafa kii nga wax lii léegi xalif général léegi ñëpp ay ànd am problème ba léegi, mais nag dëgg moom buñ koy wax dañ koy wax te Yàlla tax rek.
Waaw, léegi léegi xam nga côté boobu li ko waral, nee naa la keroog, nee naa la am na côté yoo xam ne Sénégal boo fi bëggee wax, soo ko waxee rek ñu ne kii dafa dof wala dafa yabaate wala dara.
Dafa dof.
Xam nga tey sénégalais yi warees na leen dimbale. Ndax tey da ngay yéeg sa xen saay gis taximan wala koo xam ne si ni day liggéey ni mbaam, mais bu feebaree sax du am lu mu fajoo.
Doom lu mu fajoo.
Soo rombee corniche bi ñaata immeuble nga fi romb ñoo xam ne 2012 wala 2017 lañ nekk ci nguur, doon ay milliardaire ci loo xam ne dara tegewut ci yoon.
Ndeysaan.
Dañu waxante dëgg, xam nga gis nga réew bu ñu ci nekkee, man politique ma.
Waaw dafa.
Macky Sall du mooy niinal sama ceeb, du Sonko moo koy niinal sama kurus gi mooy niinal sama ceeb. Bu fi Sonko toogee it mooy continuer di ko niinal, bu fi keneen toogee it mooy continuer di ko niinal. Mais réew amul kii daa war a am xaalis, amul kii daa war a ñàkk xaalis, ñëpp ñoo war a bokk yem. Xalifa général yi nag amuñu benn problème, mais problème bi danaa la wax lim doon, ndax lim doon man dama la koy wax nga xam ko bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Kara Sylla mi ma newoon jege ko, sëriñ bu ko ëpp barke bariwul. Ba ma ko jegee sama lépp dama ko rafetal. Bari na ñuy jege sëriñ nag dañ naan naa jege sëriñ bi defar sama àdduna, te am na noonu boo ñu bëggee defar sa àdduna rek doo wax dëgg.
Defar sama àddina. Mën nga yàq sa àddina.
Tey lépp day jeex. Dama la bu ñu ko sëñ Sidi Muxtaar, mbooloo mi da daan fees dell ñëpp. Tey ana loola? Tey soo demee doo ko fa fekk. Boo demee ci Isa waqaxatit Yàlla wax na la ci lu bari. Àdduna day yëkkati ñi wàcc ñi. Résumé Ablaye Wade, ñi Yàlla yëkkati woon anañu wàcc nañ. Soo demee ci Ñii fi nekk nii dañuy wàcc. Adduna nag des saa nga gis nit koo xam si nii day diis le mbubb lool, fekk mbubb rek la rëy le, dara am rëyut. Des saa nga gis ku oyof mbubb lool te diis la ca Yàlla lool. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kër sëriñ ci daal nañ bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa newoon na sëriñ ci ni ngeen bàyyi xel ne li banki tànk bankutum xel. Ku ne xam na ne fi ne fi réew mi toll nii, bu njëkk nit ñi mu wutoon toog di wax ci yoonu murit wala ngay wax ci wenn yoon, waaye léegi am na ñoo xam ne si ni ñeme nañ sax lu raw wax. Te loolu li ko waral mooy yenn ci yi nga xam ne mooy am te ay nit di ñi ko xam nga Cheikh Ahmadou Bamba, ku jàng mbiram dëgg ca Matlabul Fawzayni mu dara looy critiquer.
Macha Allah.
Science sax bu toppee Alxuraan ni mu toppee, xam nga science heure bu demee ci Alxuraan rek day dëppoo ne ah, Yàlla mii kat li mu wax dëgg la. Même bu ñu toppoon Cheikh Ahmadou Bamba ci mbindam, science day ànd ak moom. Adduna nag day jeex te ñu ngi ci mujjantal gi, ndax ku ne xam ne ne fii àdduna toll, ci mujjantalu àdduna lañ nekk. Bu fekkoon ne temps bi mat na ko tuuti, ma leeral la tuuti ci Isa waqaati.
Macha
Tey nee na wa saabixuuna saabixuuna ulaayika al muqarrabuna fi jannati nahim sulatun min al-awwalina wa qalilun min al-aaxirina ala sururin mawdunatin muttaki'ina alayha mutaqabilin. Dégg nga waa àjjana nahim li mu wax ci ñoom, lam leen tirangaale lépp dégg nga ko. Ah.
Waaw.
Sulatun min al-awwalina wa qalilun min al-aaxirina. Nee na àjjana jooju nga xam ne mooy àjjana nahim, nga xam ne ñii dañuy gis Yàlla di dégg kàddoom, mooy ñi nga xam ne dañuy am àjjana nahim. Waaw, ba lim leen fa dig lépp yëpp fan lay daan.
Oustaz Modou ah.
Yëpp fan lay. Waaw, non, xam nga jàng nañ, mais dañuy concentré wu ci li ñu nekk
li lay wane ne da ngaa toogul di jël benn kii rek.
Waaw, boo demee ca mu ne wa asxaabu yamini ma asxaabu yamini fi sidrin maqdudin, mooy àjjana ñi nga xam ne àjjana négociation rek la, nga xam ne Seydina Mohamed mooy dugal yërmande bi. Ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba jàpp ci ñu ram. Nga dem ci nag wa asxaabu simaali ma asxaabu simaali fii samuumin wa hamiimin, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Incha Allah.
Mu ne li wér dëgg daal mooy waa sawara moom, sawara mooy seen dëkkuwaay.
Seen dëkkuwaay.
Dégg nga lam fa wax, famaali'uuna minhaa butuun fa shaaribuuna alayhi min hamiim. Garab gu naqari googu nga xam ne mooy sajaratu saqum, nga xam ne garab la goo xam ne doom bi sax boo koy watt, xam nga tey doomu mango boo koy watt mu rafet nii da ngay kontaan, waaye doomu sajaratu saqum boo koy watt pour lekk ko fitna la.
Fitna la.
Min sajarin min saqum famaali'uuna minhaa butuun fa shaaribuuna alayhi min hamiim. Soo koy watt war koo lekk sax fitna lay nekk. Soo koy lekk Fitna la.
fitna la.
Xamim mooy bu ngeen paree da ngeen dem ci déggum xamim, déggum ndox mu tàng naan ca. Man nag maa ngi bàyyi xel loolu ci li may jëflante ak nit ñi.
Ci li nga jëflante ak nit ñi. Yàlla Yàlla
Bi ci tegewaat tey ci la ne afara'aytum maa tumnuuna antum taxluquunahu am nahnu xaaliquuna. Xanaa du man maa bind nit ci ndox mu ñàkk solo. Xam nga nit cosaanam dafa ñàkk solo. Nit ko ne da ngaa ñàkk solo mu mer, mais ki la bind ci ndox mu ñàkk solo moom def ko muy deret, nga jóge ci mu def koy lumbu yàpp, nga jóge ci mu def ca mu def ko génn yax, génn ay ndox yu bari ci sa yaram, te ndox bu dee relaw nga yëg ko. Kooku bu lay waxee nga la am naa àjjana ak sawar, war nga koo gëm.
War nga koo gëm, billaay.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm daal.
Yàlla Yàlla defal jàmm.
Te defal ñu tawfeex, suturaal jàmm ñëpp, te dimbale leen.
Amiin.
Te Yàlla rek tax. Jërëjëf.
Amiin.
Jërëjëf.
Kon daal ku ñëw ci noob 3 fan.
Waaw.
Ah, ak noot ak xeet boobu yëpp daal, ku ci ñëw ay ku wuti kéet, ku bëgg bayra, ku bëgg kaaraange ak bayra nit tamit.
Lépp a ngi fi.
Bayra njaay tamit, ay oto, ki jaay oto yi.
Lépp a ngi fi seex.
Kon ku yoroon parking oto ne la bu jaree nga jël ci ñaar appal la ne la 6 mois di nga
Loolu lépp am na fi.
Am na fi.
Moom du dara.
Ku conteneur yi tag ci port bi nag?
Waaw, yooyu moom ci liggéeyu dañ koy tëju 3 fan.
Dañ koy tëj 3 fan. Di nga dugg xalwa tamit, kilifa yi mag yi nga xam.
Yàgg na maa dugg xalwa kay, yàgg nga ma woo man na ci xalwa.
Waaw, duggatu xalwatu génn rek seen aajo faju.
Bari na.
Duñ takk, duñ naan, duñ sang, dañ leen di ñaanal rek ak seen njaboot yëpp.
Bari na ñu ma koy defal. Nee naa la course la ëpp lu may jëfandikoo ci yeneen yi.
Kurus nga ëpp looy jëfandikoo. Jeex na kon. Sëñ Modou Gueye diwaan si la léegi waxtu benn dop, looy tàggoo bu dul tàggatoo ak koy sant ko gërëm?
Waaw, léegi damay
Ak loo gis ne bëggoon nga ñu dugg ci te dugguñu ci.
Dama lay sant. Waaw, man moom xam-xam bu nit wax rek am naa ci xam-xam. Li ma du def daal mooy du ma rey nit, du ma yàq nit, du ma def lu bon.
Ay ñu émérité yooyu da nga koy faj?
Émérite du ma ko faj ndax moo may bëgg a rey.
Siti ah, waaw, gis nga yëngatu rek moo tax ma laaj la.
Waaw, du ma ko faj ndax moo may bëgg a rey, ndax toogaay bi may toog di wér. Dama lay dëggal ne nag sëriñ si bari na sëriñ si naaweex, ndax man sama jëmm dem naa sax ca nit jox leen xaalis mais gisuma dara rek lañ ma wax.
Gis dara ci résultat bi. Jeex na kon. Kon naa ko wax Cheikh Bara Ndiaye mu jàpp ci.
Cheikh Baara moom joxoon na ma garab gu baax.
Jox na la garab, waaw.
Garabam baaxoon na. Waaye wax dëgg Yàlla dama ko naan mu jeex rek ma bàyyi.
Nga bàyyi.
Sama xarit la nag, keroog bu ñu demee ndeysaan daf lëng ndeysaan. Waxtu ma ndeysaan ñu waxtaan lu bari, tàmbali waxtaan ci xam-xam, mu ne ma da ngay ñëw sama kër.
Borom baax la.
Ma ne ko danaa fa ñëw incha Allah, ku baax.
Ku baax sax.
Sëñ Baara ak sëñ Maxtaar Sylla.
Ak sëñ Mara Ñas mu sëñ Saliou.
Sëñ Mara Ñas, Sëñ Maxtaar Sylla.
ak sëñ Matar Sylla. Matar Sylla bisam bi ñëw na sax léegi nii.
Ñëpp ay borom baax lañ.
Macha Allah, Matar Sylla mat nañ 10 ans, Cheikh Bara noonu, Mara Ñas.
Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm, def xéewal, def sutura, dimbale Sénégalais yëpp nag ci seeni jafe-jafe.
ak jinne Amiin.
Waaw, kon ñu daal di def ñaan rek.
Incha Allah, jërëjëf, amiin amiin.
Tax sant bi xes ni siratiq. Bismillahi la xarsa addo barahiya wa ashabihi kullan wa addo sarahi salaamun minni aska wa aska wa atibu ila abdi dahmas al maqami bi haqqat unaad fi lawi maqamihi sabahi wa rawahi nahari wa layli alaya jumlat laqiya alaykum. Salaamun minni aska tahiyati kulliya hadim li bina aduriya samhashita wa iyyaka ya kardam wa dardam ajibu liya bayndi ala ma fil ardina wa sama wa ma fi buhurillahi kullal biladi dafa xan jana bi sharra ya sahibal jabal doxaan xadam man kulli ahliya bayndi ala ma hinda fa wa sangra ya rakibal fil muta'amim ayati dafa tasarra sahbana wal fil wa doxaan law fi kal waqti ma hin ya kasiru aslab al makirin jami'ahum ala kulli waqtin iqbala wusuli wa kunu khadiman li bi jalbil jama'at wal arsaq wal awraq min kulli jinsiya wa kunu khadiman fi qada'i al hawaij wa qudum muradi asrah al barakati fi sami muriyahi wa a'duruni bi jalsatin wa atuni al aqbar min kulli kawniya ayna bis baqaahu ayna bida ayna biidi ayna kawrosin ayna jaadisin ayna madisin ayna kamadisin ayna samadisin tawallihin asrahin min al barqil qatif Wa fi waqtin atini jami'al asnaqi amwala dunya.
Amiin. Amiin.
Amwala dunya, amwala dunya, amwala dunya, amwala dunya bi xaqi xamim xashi xaaf barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Na Yàlla def jàmm xewal.
Amiin. Sëñ Modou Gueye diwaan si la ku ñëw li bu rafet na.
Cheikh.
Cheikh.
Kii Ousmane Tall Pikine.
Ousmane Tall Pikine.
Waaw, sëñ Ousmane sama xarit la lool.
Julien Diémé moo ko ñëw, mi ci station xaar Yàlla ci ginnaaw jàkka ji rek noonu. Julien Diémé empire de l'élégance moo ko ñëw bu baax a baax a baax a baax. Numéro bi ngi noonu. Ah ay yow daal Cheikh a ñëw kii Pikine, ah ki ñëw.
Ousmane Tall.
Ousmane Tall.
Waaw.
Jeex na kon, rafet na bu baax a baax. Xew dikk la, xam naa bàyyi ma da ko bëgg a jël.
Cheikh dina baax.
Dina baax.
Yàlla dina indi am wàllu dunya.
Incha Allah.
Am wàllu dunya moom bu ñëwee rek lépp ñëw na. Xaalis ñëw na. Àddina ñëw. Lépp lu neex rek day ñëw.
Ngeen abonné Tektal TV kon ah.
Ñëppay abonné bu soobee Yàlla.
Bés bu rouge, bés cloche, émission bu ñëw nga am ko. Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, comme ni ko Wally Seck waxee rek. Bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Serval Espagne, Serval Espagne, Fat Diop Amérique, Mangasa Sidi Makhtar Mangasa mi Paris. Gërëm nañ tamit nu mu tuddati kii Malick Jité Grèce moom ak Ngaye Mexe ak Abdou Khadr Wade Barcelone te nekk Gandiol fii ci Saint-Louis. Moom tamit ku bëgg Tektal la day partage rek. Alaaji Ndiaye Germanie, ñi bëgg Tektal daal dañ bëri, ku bëgg lim da ngay jum bu baax a baax a baax. Xewal dikk loraa nga dakk yoon bu mujj ci biir émission bi. Numéro sëñ Modou Guèye diwaan si la, numéro yi am na WhatsApp nag bu baax a baax: 77 872 41 94, 77 872 41 94. Beneen bi 76 329 50 99, 76 329 50 99. Sëñ Modou Guèye diwaan si la. Nuyu naa tamit sa benn xarit Dieyna ba Jabaate Allemagne, maa ngi koy fàtte, Dieyna ba Jabaate Allemagne ak Mami d'enfant France.
Mami d'enfant sama xarit waaw, ñëpp samay xarit lañ.
Gis nga bu baax a baax a baax. Kii nga tudd tamit léegi sama waay bu baax la, dafa lewet moom Mara Niass.
Sëñ Mara Niass ku baax la.
Ku baax la.
Ku baax la, maanaam daje nañ maag moom corniche bi benn bis ma yor sama oto.
Cër bi mu lay jox ak yëpp.
Dafa am cër. Teg ci dafa oyof. Teg ci dafa nekk taalibe Serigne Touba boo xam ne ku am taalibe la.
Maanaam rafetal la sax.
Jàllam melokaanam day dëggal ne xol bu rafet day jàllale nit.
Non, sëñ Saliou la bëgg.
Xolam dafa rafet.
Ñoo bokk ci sëñ Modou Bousso Dieng moo tax.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak
ba ma gisee gars yi bëgg ko dugal feneen fa, ma ne ah kii kon moom kii man sama mbokk la di. Sama kër sëñ Modou Bousso Dieng laa bokk.
Borom baax la. Baax la wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Gërëm nañ sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim la axlaa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér bu baax a baax a baax. Xewal dikk loraange dakk. Tektal TV joxe. Gërëm nañ équipe technique bi àndal, moom it docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, waa Enampor ak Aïda bu Enampor, ah Aïda sant bay jafe moo tax Aïda Manga, ah Aïda Manga. Gërëm nañ tamit Baye Massamba Diop petit omikana yaayam Baye Massamba Diop am saay baayam mandawaay magam si ab doy rakkama nekkoon ci beneen kii bi Petit Sow Gaw Sow borom këru Rahma. Rahma nu mu sant am Rahma Sow lay sant, Rahma Ndiaye waaw.
Rahma Ndiaye petit dugg na cour des grands léegi. 20 heures ku ko woo doo ko jot, doodu seetaane di filmer ak yooyu, day dem tëddi nekk ci jàpp gis ko gars yi day raar bu baax a baax. Petit Sow nekk ci soxna May Diop ci réalisation bi. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye ak soxna Zeynab Diop ak nijaay Fat, nijaay Cheikh Jaxate ak soxna Fat Jaxate, ñëpp Tektal TV ak maam Jaxat ak Tafa Jaxate, gërëm nañ ñëpp ak waa Ndemeen yëpp. Xewal dikk loolaa ngi dëkk sëñ Modou Guèye diwaan Sylla, jërëjëf.